Section yaa ngi noonu, nga gis waa Dakar, Thiès ak waa Kaolack, àndandoo section yëpp ñëw ci màggal. Macha Allah, wallahi ala allahu akbar. Yéen a ngi koy gisandoo noonu. Est-ce que mbokk yi, day seet na xol lool, wax dëgg. Cheikh Moussa Mohamed, yàlla na fi yàgg te wér. Ak sa kon yéen a ko gisandoo noonu ñëpp, macha Allah, macha Allah. Seen mbokk sëñ Mbacke Jigal moo leen doon bokk rek ci li nga xamante ni mooy teeru bi nga xam ne ñu ngi ko doon teeru waa Dakar yi ak waa Kaolack yi. Kon incha Allah dañ leen fas yéene toppal lépp rek fii ba suba ak jàmm, incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan màggalu jàmm. Yàlla nañ ko Yàlla yóbbu ñu ci jàmm te jeexal ko ci jàmm ak salaam, te ñaanal a Cheikh Mamadou Moustapha moom Sëriñ Mouhamed Mbacké, yàlla na Yàlla dolli gudd, yàlla na Yàlla guddal ak fanam ci barke Sëriñ Tuubaa, te ñu ànd ak moom liggéey bi. Kon nii la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ànd ak waa section Dakar ak waa Kaolack yi ñëpp ñëw ci bisu bii nga xamante ni mooy bisu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mooy Xisrina Muharram. Kon nag ñi yéen a ko gisandoo nii, xam naa lenn rek la ci ñi nga xamante ni ne mooy liñ doon jot a wan, waaye lépp sax jotuñu ko mën a indi. Kon yéen a ko gisandoo lépp, macha Allah, lépp gis ngeen ko.